Est correct, mais daf ci am loo xamante ni su fekkee ni mënoo ko, da nga koy teg ci nit. Da ngay dundee selon ni ngay amee.
Man gëmuma ne tàmm tàmm la rek laa ko teg, mais gëmuma ne bëgg lu mu ma amul moo tax loolu.
Mais mënoo dundee par exemple loo xam ne Mais nag dafa am Mais Ngoné, dafa am feebar bu tudd kleptomanie.
Soriba xale la, mi ngi liggéey liggéeyam, wax dëgg Yàlla, mais sàcc bu ko jaralee loolu.
Kleptomanie, ñii dinañ xam ni ma kleptomanie, c'est la maladie qui fait voler. Dafa am feebar boo xam day sàcc loo nit.
Mais Cheikh Anta, ki ngi indil du Soriba Kouyaté de.
Kii kan la?
Lii de plainte mën na cee yegg.
Indil Cheikh lee ki gaañu na sax suma juumul.
Laa ilaaha.
Indil ñu beneen Soriba Kouyaté.
Soriba coppati nga indi.
Non mais nag
Cheikh Anta, defal Soriba Kouyaté ah. Voilà, Soriba yi dañu bari.
Dañoo bëri.
Dañu bari.
Man daal yow kii El Hadj Mbaye jàppee ma ko pour bëgg loo xam ne mënoo ko wala dara, mais parfois tamit da nga koy tàmm rek sàcc, te Soriba doo ko dégg ci sàcc lu ndaw. Ay dajji na ay kër yu mag, dajji na ay, sàcc na ay or, sàcc na ay millions yu bari. Soriba daal xam naa ne sàcc bu qualifié la moom daal, sàcc daal jël na ko def na ko métier.
Ah, man de wax dëgg Yàlla sama waay la de, waaye nag.
Dëgg Yàlla.
Sa xarit la.
Ah, sa xarit la de waaye
Waaw, sama gars yi Soriba waaw, sama waay la de
Mais dégg naa nit ku baax la.
ah
Dégg naa nit ku baax la.
man moom wax dëgg Yàlla gëj naa koo gis nag, gëj naa koo gis, mais sama waay la moom wax dëgg Yàlla.
yéema de jël yëfu jàmbur daal dafa rafetul wax dëgg Yàlla.
Fan la dëkk?
Bon, Soriba bi ma koy
Dégg naa DJ Yves di ko wax ne nit ku baax la, lu mu yor yaa ko bàyyi ci loxo bi genre, mais xam nga tamit jël dafa xaw a doy waar, en plus artiste.
Nan ngay sàccee ba pare di maye naan loo yore moo ko bàyyi ci loxo bi? Da ngay dem jël sa
Non,
mais est-ce que li muy may da ko sàcc?
loxo bi deux droits dem sàcc ba pare maye.
Mais ndax li muy sàcc li muy sàcc si da ko may,
Nooy sàccee ba pare di maye?
Mais nag naa la
li muy si da ko sàcc tamit.
Ah, or boo ko sàccee ñaata million la?
Mais Ngoné, loolu du moom rek nga koy déggal de. Képp kuy def nii di dawal, di naan dawal ak di sàcc. Non, maye da lay yomb.
Deux droits yi. Waa xool yu rafet lañu am nag.
Non, maye da lay yomb. Ah, maye da lay yomb.
Ndeysaan. Dégg naa lool dafa baax. Am Amina mu ngi bind lool ci commentaire yi, dafa baax lool, nit ku correct la.
Ndeysaan.
Ah, mais dafa am nattu, xam naa nattu bi wala ñu yàq ko.
Nduura.
Non mais mën na nekk kleptomanie, mën na nekk kleptomanie.
Mën nañ ko yàq nag.
Mais Alaaji Mbay,
Waaw, ba pare kaay moo la balaa loolu xanaa xamoo ne am na ñoo xam ne
Kleptomanie mooy lan moom?
Feebar bu lay sàcc lo.
déedéet.
Barke Alxuraan.
Alaaji Mbay,
Kaay moo la Alaaji Mbay, am na ñoo xam ne sa première sàcc, am na ñoo xam ne boo leen sàccee benn yoon baa xam nga ne dootoo bàyyi sàcc.
Si si am na la kleptomanie.
Waaw, mën nañ ko yàq.
li ñu leen def doo ko bàyyi.
Am na ñoo xam ne tey boo leen sàccee benn yoon, même la yaa xam loo leen mënta sàcc, waaye dootoo ko bàyyi ba ici repose.
Mais du sàcc sax. Am na ñoo xam ne boo tëboon dóor leen doo bàyyi dóoree ba ci nga tëdd
Dootoo bàyyi dóore.
Oui,
police.
Boo leen sàccee, boo leen deux droit yooyu, dootoo bàyyi sàcc.
oui, Bamba naan ah bon, man kleptomanie mu naan ah bon.
Xam nga, non, c'est que li ma bëgg a wax tamit ñu wax ko. Xale ba ca ginnaaw raay noor tey jii sàcc dañ koy wooyee sàcc. Li mu def tamit fii nii amul tàccu, amul yërmande, amul nang, mais sàcc la. Mais Yàlla na ko ci Yàlla génne.
Sàcc la tudd.
Neexul ba neexul nag, parce que c'est pas une première. Ñun nañ koy waxee xale ba nekk fële ca banlieue ba, di ko waxee xale ba nekk ca ñoojoor, mais noonu lañ koy waxee dafa sàcc.
Nduuraak may rey Soriba kay kenn du ko seetal, nañ ko bàyyi rek.
Li mu war a def moom mooy xam ne tamit référence la, am na ñu ko bëgg, am na ñoo xam ne lu mu def ñu def ko, donc mu bàyyi loolu ndax loolu.
Mu bàyyi loolu. Ayca, ñu jàll ci leneen. Donc Mame Ndiaye Savon mu ngi Paris. Mame Ndiaye Savon nag interviewé nañ ko ca Paris, donc ak sunu ay naataango yi fa nekk, ñoom Massamba Gallo ak voilà, ñu leen di nuyu de passage ak Bamba sunu PDG. Interview bu ñu amal ak Mame Ndiaye Savon, dafa wax ne moom jot na profité wax, ñu laaj ko lan moo waral constance am, lan moo tax moom muy xew ba léegi muy existé. Li mu tontu mooy moom du ñaan xooñ, du ñaan xooñ moroomu jeegam, du apprenti jeeg. Te wax jooju, ñaan waxu ñaan xooñ boobu fii ci Sénégal moo fi indi woon problème.
Ñan xooñ moom mooy.
Waaw, coow loolu moom ngoone damay bàyyi nga waaw, du apprenti jeeg, du ñaan xooñ, te loolu moo taaloon fii coow li waxaat.
Ak duma apprenti wu. Waaw, loolu moom chaque jour chaque jour coow li ci la koy indi Mame Ndiaye Savon.
Waaw.
Macha allah, moom tam ñu ngi li rafetlu wax dëgg Yàlla Zénith bi.
Waaw.
Du nuyu tamit suñu PDG monsieur ak madame Diop, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar di leen ñaanal jàmm. Waaye boo xoolee Mame Ndiaye Savon rek, wax dëgg Yàlla dafa wax lépp. Interview moom da ngay te xam ne Mame Ndiaye li nekkoon ci xolam yëpp da ko génnee. Parce que lu tax bu ñu koy laaj ne la moo tax doo xewi ak yooyu, parce que Mame Ndiaye te ni mu koy waxee noonu dëgg la, c'est une grande dame. Nit ñi ngay gis ñoo koy fekk si, mais mosoo gis Mame Ndiaye ne dem na fenn. Mame Ndiaye nga gis ko ci place beneen wala muy dem fenn. Li muy wax moom wax dëgg Yàlla moom la concerné. Nee na moom jeeg la, moom du apprenti jeeg, du coxeuru maasam, du ñaanal moromu xooñ. Fu mu dem dafay toj te dafa gëm boppam. Te wax dëgg Yàlla soo xoolee parcours am ni mu koy waxee, daan liggéey di jaay, di tëdd ci territoire yi, di fa fanaan di jaay, kenn nawloo ko woon ndax bi mu doon daan dooleem sonnoon ak ay njabootam, nekk jigéen boo xam dafa doon dund lu ne. Te bi mu ñëwee moo indi boppam TikTok. Bi fa ñëwee dafa daan imposer boppam. Man bokk naa si ñu ko jëkk a suivre. Lu nekk lañ ko daan wax, dafa soof ak Dafa bëri wax, xam nga sénégalais commencement bi moo lay xas. Waaye mooy dem ba mujj gi daf lay bëgg. Te Mame Ndiaye Savon nit koo xam ne la kenn jàllew ko, moo xuus jaar, moo taxaw imposé boppam.
Mais Ngoné
Liñ naan jege diwlin taxut a diw, da ngay gis ay nit ñoo xam ne dañ ko doon bëgg a ñëw jege pour bëgg ci buzz bi, ñii mu xuloog ñoom, ñee mu saagaleen. Te nit koo xam ne la képp ku ko jot wala ku jege ci moom rek, après da ngay am visibilité. Bëgg bëri na ñu bëri ñoo xam ne jaar nañ ci moom dem, ñu mel ne maman vulgaire, ñu mel ne ay ñoom nogay ak ñu bëree bëri ñoo xam ne tey jaar nañ fa ci moom. Te moom boo xoolee benn wax boobu à chaque fois da koy wax, du ma apprenti wu jeeg. Léegi nag am na ay nit ñuy ñëw ci yow Di la ñaan xooñ.
Di ko ñaan xooñ.
Am na ñu fay ñëw di la téye saak.
Ñaan xooñ mooy lan?
Am na ñu fay ñaan ñëw, am na ñu fay ñëw di la ñaan xooñ, am na ñu fay ñëw macha Allah di la dar na dar mendra, di la dar na dar maan ko.
Mais Bamba moom
Xam nga yooyu yëpp da nga koy gis.
Bamba du ñu mise à jour ñaan xuñ bi mooy lan?
Moo ma jaaxal.
Ngoné da leen mise à jour.
Non, ñaan xooñ bi moom, non, ñaan xooñ bi moom ca noonu koy waxee, comme moom dafa am personnalité ba pare, moom grande dame la, comme demul fenn, xaaraaniwul, naaniwu ma ataaya, aw ma xarit, aw ma àndandoo.
Du xaaraan fenn, Ok.
Maanaam du dunguru moroomu jeegam.
Du dunguru moroomu jeegam.
Ok.
Te da ngay gis am na ci ay moroomu jeegam yoo xam ne dañ koy taxaw di ko waxal lu baax. Mu ñu ko fekk foofu naan ko yaa baax, yaa nangam, mu yëkkati di leen may. Te maam à chaque jour dafay mettre en valeur boppam, dew ma dikkuma, du ma apprenti jeeg. Waaye léegi nag ñiy dem ci moom di gis loolu à chaque fois mu koy répéter la même chose, man loolu man affaire bi daf may yéem.
Ñoo ma def problème.
Waaw, man moom affaire bi daf may yéem bu baax a baax, parce que chaque jour moom loolu lay wax, demul kër kenn, nit ñi ñoo koy fekk si, ñoo koy apprenti wu ak yooyu. Te boo xoolee tamit interview bi mu defee Paris, waxaat na la même chose. Demul si fenn, nit ñi ñoo ñëw ci moom ak yooyu. Xam nga loolu tamit da koy xaw a répété. Léegi nag dama naan ñi nga xam ne dañ koy jege di ko fréquenté, di ko ñëwal ak yooyu, ñoom après na la ñuy dundee wax
Nan la ñuy dundee loolu?
Mame Ndiaye Savon.
Nan Dew ma kër jeeg naa ni ñëw ma ataaya.
Nan la ñuy dundee loolu? Waaw.
Fréquenté wu ma jeeg naa ni jiw ma ataaya, parce que loolu dafa nekk loo xam ne lu ko yàgg a wax la. Te Maam Ndiaye lu coow li bëri ku mu mës a jotel doo dégg ñu ne audio Maam Ndiaye. Doo dégg ñu ne la maam wax wala dara, lépp lu muy mënta wax daal moom mën a yem, tooñkat la, dañoo possédé. Ci internet bi la ñuy nekk di tooñ, di xuloo, di tooñ ku ko neex. Bu subaa mu xuloo ku ko neex, waaye doo ko dégg ñu ne audio fuité na, doo ko dégg ñu ne wax na fi nangam wala dara. D'après nag nit benn phénomène la boo xam ne même ku ko jege sax da ngay tàq. Yàlla suñu borom moo ko defal loolu. Créé na fi nag ñu baree bari, ay ñoom Fanta Mbuub ak ay xaritam la ñu ñuy ànd ak moom, ñoom Mama Vulgaire ba mu génnee ci moom ñaata nit wolita, ñoom ñëpp ku nekkoon ci moom boo génnee rek Yàlla suñu borom tamit dalay teg loxo, ndax Maam Ndiaye moom moo bindoo noonu, peut-être nit ñi di ko bàyyi xel, mais daal waxam boobu daal nekk na loo xam ne franchement parlant choqué nañu bari.
Dëgg la.
Waaw, choqué nañu bari daal.
Da ngeen di bàyyi mu jàll wala?
Ah, man day na jàll.
Ah, Ngoné day moom elle a tout dit.
Elle a tout dit.
Waaw, wax na vraiment. Li ñu ci dolli lu ndaw rek moom mooy dama am occasion parce que kër gu nekk jigéen nañ fa. Ñu dem ci Mame Ndiaye Savon, mais ñu gis leen nag day na impressionné, maanaam am na lu muy def moo ko tey. Mais elle est accueillante, correcte, ba pare xam nan la ñuy dalalee gan. C'est-à-dire bu amee lenn lu muy yokk ci yoonam mooy na éviter ñi muy jàmmar lool ci amateurisme. Mais yoon bi mu nekk c'est bien, xale yi naw nan ko, mais na éviter lool.
Kafree jaay Liggéey mbay xuloo.
parce que nekkul luy yàgg. Mais elle est très accueillante, dégg naa.
D'accord. Alors Doro Gueye, Clara Racky Aïdara, aawo ñaareel wala je sais pas ñaareel ñetteel.